Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa habibina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamu aleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi fi teew, jiital ci suñu soppe, suñu xarit, suñu sëriñ, sëñ Habib Sy Dabakh yi fi teewal xalif général di Tidiane, kilifa yi fi teew yépp, muy président tribunaux yi, président cour d'appel, président tribunal grande instance de Dakar, monsieur le bâtonnier ak président union des magistrats, ñi nga xam ne dañoo bokk ci sama gouvernement yi te teew fi, autorité politique yi teew it, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñi ngi nuyu ñëpp. Di fi teew ci tur yu bari, teew fi d'abord ci turu son excellence monsieur le président de la république, nga xam ne barkaati démb mercredi ci conseil des ministres bi laa jot xibaar bi, def ko benn note, yégal ko ko, mu dakkal conseil bi, annoncé ko gouvernement bi, ñu defal ko ñaan. Loolu day wone fi ko maître Khoureychi Ba tolloon. Xam naa bu mbir yi gënee dal, dina ñëw personnellement andi njaalam ci kër ga, incha allah. Ñëw fii ci sama tur ak turu gouvernement bi ma jiite yépp, ndax Cheikh Khoureychi Ba mën naa wax ni membre la woon informel ci gouvernement bi, ndax képp kuy siège ci table conseil des ministres gënoo yelloo Cheikh Khoureychi Ba waroon faa teew, waroon faa siège, ndax taxawaayam ci yoon bi ñu jaar ba yegg fii. Di teew fii ci turu kuréel gi nga xam ne moom la ñu jiite ci wàllu politique, muy parti Pastef. Cheikh Khoureychi de musul jël carte parti bi, waaye jàpp naa ne amul kenn ku yor carte parti bi jëfal parti bi lu raw li ko Cheikh Khoureychi defal. Kon tey mun naa ne parti bi it moo ñàkk lu rëy rëy, moom ak mboolem seen ñi mu àndaloon ci bokk liggéey gi te teew suñu wet, muy suñuy avocat, ma leen di delloo njukkal une fois de plus. Di fi teew it mun naa wax ci turu peuple Sénégal bi yépp nag, ndax Cheikh Khoureychi avocat la woon. Avocat nag day féete mbir, dina am mu am pàcc bu mu àndal di ko défendre wala di ko xeexal, waaye ànd ak loolu ji gëw ma ni Cheikh Khoureychi Ba amoon na noon fii ci Sénégal, ndax dimension am, ndax capacité am ci jël hauteur, ndax humilité am. Kon tey bu demee, gëm naa ni mboolem seen Sénégal, ku mu àndaloon ak ku mu àndalul ci ay dossier, yaa ngi koy naqarlu, yaa ngi yëg metit bi, yaa ngi koy jaale waa kër gi. Ci turu ñooñ ñépp lañ fi teew ngir andil njaboot gi suñu njaal, donte mun nañ koo jaale suñu bopp. Sànq biñ nekkee ci biir, kenn ci doomam fàttali na sama diggante ak Cheikh Khoureychi, waaye am na lu bari lu mu ci réere, ndax daan nañ toog ba xaaju guddi ci jamono yu mu gën a méttee, mu rocceeku moom dong ñëw fëgg sama kër, te oto sax daanu ko yor, tànkam lay doxee këram ba kër ga. Loolu defe naa weesu na taxawaayu avocat ci ñewante gu mu amoon, ñëw nemmeeku kër gi, seet ndax lépp ngi ci jàmm, ñëw seet njaboot gi. Kon kooku mun naa ne mag la woon ci ñun, ñu jàppee ko comme mag bu ñu bokkal ndey ak baay. Kon jaal gi du gudd, dañ koy delloosi ci li nga xam ne mooy aadaw njaale, mooy ñaanal ko. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko.
Yàlla woyofal suuf ci kawam, yaatal bàmmeelam, boole ko ci boroom këru barzaq yu yaatu yi, mu jàkkaarloo ak këram ca aljana. Yal na Yàlla may njaboot gi xolu muñ te gën leen juboole nag ci gannaaw, ndax ku fi jóge ku ne lay sa mbëbët mooy njaboot gi Yàlla dëppal leen ba ñu gën a juboo. Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na ñu yéex a fayante lii, ndax lu mënul ñàkk la ci képp kuy dund, waaye lii yéene ñëpp mooy mu doon lu yéex a ñëw. Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp. Demu Cheikh Khoureychi nag dafa am luñ ci war a jàngat muy lu am solo, mooy kenn ku ne ci ñun war na góorgóorlu ba di fàttaliku ñi nga xam ne duñu fàttali mukk seen bopp. Ndax Cheikh Khoureychi ci dignité ak ci pudeur dafa di koo xam ne fu waay soxla mu teew, waaye du wax kenn ay yitteem. Ndax dem na ba tëdd hôpital ba sonn fa, te ñun ñi ñëpp kenn yëgu ko, ba ci mbokk avocat yi. Bi mu sonnee ba sonn la soxnaam jël téléphone am woo sama soxna ne ñu lii moo fi xew. Am na ñu Yàlla bindee noonu, dañ fiy nekkal ñépp, waaye duñu bëgg kenn xamal leen. Ñu war di góorgóorlu nag di fàttaliku ñooñu. Ils sont toujours présents pour tout le monde, mais bëgguñu kenn yéeg seeni jafe-jafe. Yàlla ñu ko Yàlla yërëmal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, monsieur le Premier ministre. Imam Mouhamadou, au nom
الرجيم القائل في محكم تنزيله: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. Mbokk yi, comme ni ko ki yore protocole li ñuy waxe, mooy ñu def ay sawahid. Sawahid yi ñuy def nag mooy témoignage yuy jóge ca gox ba ñu jóge, mu aju ca jumaay Mermoz Sacré-Cœur, ñu bokk ca aimma ya fa nekk. Kii nga xamante ni tey moo tax ñu daje fi, muy Khoureychi Ba, Yàlla dogaloon mu nekkoon koo xamante ni benn pilier la ci jumaa ji, daan fa joxe waxtu juróomam gannaaw bu jógee fa muy liggéeye. Li ñu tàmm nag ci jotaay yi, yonent bi wax nañu ko, jàngatu lislaam mooy ni daf ni bu ngeen amee seen néew, ñu tëral ko di ko waaje jébbal boroomam, dakkiru maxaasina mawtaakum wa kuffu an sayyiaatihi, na ngeen tudd ay rafet rafetam, leneen lu dul rafet rafet yi ngeen maandu ca. Kon jotaay bii ñu koy defal nii ak jotaay yu fa ñu koy jullee, yu rafet yi mu daan jëf lañu fiy tudd, ngir ni ko yonent bi waxe, malaayika yi mën a jël yooyu yépp mu nekk document yu ñu koy jébbal ci kanamu boroomam. Document yooyu di yërmande ak njéggal ak yaatu bàmmeel ak woyofu suuf ci kaw Khoureychi Ba. Ku discret ngi nii, ku jullitee ngi nii, wa ma shahidna illa bi ma alim na. Koo xamante ni lu jëm ci wàllu folklore daanaka daf ci effacé wu bu baax a baax. Li duuf ci nag wi yépp nag xajandoowul ci cin li. Dafa tolloog ni buñ la joxee kàddu rek ngir cër bi la Yàlla jox, du ñàkk nga yëkkati ko, waaye ay aima ñu ngi fi, ay kilifa diine ñu ngi fi yoo xamante ni seqoon nañu ak moom wala ay fameem seq kook ñoom, yoo xamante ni fii ma taxaw lii may def ñoo ma ko gënoon a mën.
Waaye Khoureychi dafa nekkoon kenn ci ñun, fameem tamit la même chose. Adja Anna Guèye nekkoon koo xamante ni jigéen ju mën góor, nekk way juram wu jigéen ak way juram wu góor. Adja Anna, ku fi baax ku nekk jaar na ak yow, wala ka la yilif jaar na ak yow, moo xam ci këru diine la, moo xam ci këru aada yi la. Kooku nag tabarakallahu dund 100 ans wala 105 ans, na nga ni daaw rek su ma juumul wala lu ko xaw a dépassé tuuti ci la génn àdduna, ñu jébbal ko boroomam. Famille bi yépp taxaw ca taxawaay bu rafet. Loolu mënuñu ko ñàkk a seede ci kanamu kilifa gi muy premier ministre Ousmane Sonko. Famille bu baax a ngi nii, famille bu yiwee ngi nii, famille bu bëri sutura, famille boo xamante ni jariñ nañ seen nation, jariñ nañ seen diine, jariñ nañ seen dëkkandoo. Li ñu war a wax yépp nag mënuñu ko wax, waaye comme que dañuy dawtal ñaan, ñuy ñaan kenn ku nekk fi mu toog na jàng Fatiha, julli ci Sayyiduna Muhammad, teg ci ñetti xul huwallahu ahad, équivalent wu kaamil la. Ñi nekk ci beneen diine, selon leur prière, ñu ñaanal Khoureychi fa ñu koy denc, yàlla na bàmmeelam yaatu, yàlla na suuf woyof ci kawam, yàlla na tëdde ak njëggalal boroomam. Bismillah, Fatiha. Auzu billahi samil alim min ashaytan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Bismillahi arrahmani irrahim. Qul huwa allahu ahadun, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi arrahmani irrahim. Qul huwa allahu ahadun, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi arrahmani irrahim. Qul huwa allahu ahadun, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi arrahmani irrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi arrahmani irrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Allahumma balligh sawaba ma qara'nahu wa nura ma talawnaahu li ruhi Khoureychi Ba. Allahumma awsil sawaba dhalika ilayhi waj'alhu nuran yas'a bayna yadayhi. Allahumma akrim bihi maqamahu wa yassir bihi hisabahu wa daa'if bihi sawabahu waj'al ar-rahiqa al-makhtuma sharabahu. Allahumma annis wahdatahu warham ghurbatahu wa tajawaz anhu. Allahumma annis wahdatahu warham ghurbatahu wa tajawaz anhu. Allahumma annis wahdatahu warham ghurbatahu wa tajawaz anhu bifadlika wa juudika wa karamika ya akramal akramin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Wa salli allahumma wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqq bil haqq, wal hadi ila siratika al-mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.